Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi baaxul seetaan Sénégal web, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaan ngeen abonné wu, rawatina ngeen di bës cloche notification bi, ndax bépp xibaar bu ñu biral rek ngeen jot ko ci nu mu gën a gaawee. Xibaar ci dëkk bu sell bi di Touba, di guddi àjjuma jàpp li nga xam ne mooy samedi bi 23h di jot, accident bu metti moom ci dëkk bu sell bi di Touba. Ginnaaw ab oto boo xam ne mi ngi jóge woon ci ancien garage jëm si woon fi nga xam ne mooy 28, bi muy tolloog rond point Njende bi rek, ginnaaw xelu metti yooyu mu doon daw kat, dégg nañ ci la taseek benn oto doon ko moytu rek, ci la dal ci li nga xam ne mooy territoire bi, ci la doxee daal di ñàkk bakkanam. Ginnaaw noonu ngeen di gisee oto bi rek, oto bi mokk rimbax, ci la ferte deret ju bare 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 bare, mujj ci ñàkk bakkanam. Ci nga xam ne ci la sàppo daal di ñëw ak li nga xam ne mooy SAMU national ak police ngir def constat bi. Waaye moom kat ndaw loolu kat ñu bëri ràññee woon nañ ko ci dëkk bu sell bii di Touba. Ay atam toll ci 20 at yu teg, muy turu muy wuyoo ci li nga xam ne mooy turu Ela. Ñëpp ràññee woon ko rek, mu doon koo xam ne da doon defar ay clim, doon ko réparé ci dëkk bu sell bii di Touba. Mu doonoon ndaw lool, waaye ñàkk na bakkanam ci kaw tali bi ginnaaw bi nga xamee ne doon na moytu benn oto kat fa fu mujj ci ñàkk bakkanam. Ñi dëkkee ci gox boobu kat neen accident lam fay am bari na trop, surtout ci côté rond point Njende bi, ndax foofu kat amul ay dóor daanu, sa oto yi bu ñu fay daw duñu contrôler mukk rek li ñuy daw. Loolu moo tax lu bëri ay accident di ca am ba élage bi kat ñàkk ci bakkanam. Ñoom kat yëkkati nañ seeni kàddu di ñaxtu ne kat dañoo bëgg kat foofu nga xam ne mooy rond point Njende bi mu am ay dóor daanu ngir seen sécurité njaboot gi.
Maanaam lii ñun dañ cee sonn, du tey, du benn, du ñaar, du ñett, ëpp na ñeenti yoon fii, deux fois par jour wala trois fois par jour la fiy soog di am. Suñu rakk yi ñoo fiy dee ak suñu ay mag ak suñu ay sœurs. Ñun ñi dëkk fi yor ay oto, kenn ñi mu wut a génn. Man sama oto ngi nii, kenn ñi mu fee génn. Soog bi mooy accident de vitesse ak problème mu ñàkk tali bi dessiné wuñ ko, en même temps amuñu ay doodaan ak panneau yu leer. Ñett yi moo koy waral. Nañ ñu defal doodaan, defal ñu fi ay panneau signalisation yu leer nañ, rëddal ñu tali ba mu leer nañ. Intersection rond point Ndiéné ci entrée bi fi jàkkaarloo pencum Palène bi bis Al Azhar taxaw.
Kon soog yi lim fi am bari na daal.
Deux fois par jour wala trois fois par jour, maanaam ñun duñ toog buñ dundul soog. Xanaa bii tey dafa garaaw ba nit ñi dajee fi nii, mais chaque jour noonu lañ koy dundee.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.